Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw mbokk yi, tey dañoo génn di doxantu ngir fan yi yëpp li ñuy waxtaan ak yéen, di leen won réew yi nga xam ne amoon na diine bu yàgg te am ñu ko yor di yàq diine ji ba kenn jaamootu ci Yàlla. Te ñu tànn réew mi nga xam ne fi la ñu nekk, ñu bëgg leen a indil firnde bu leer ni gis ngeen lii sama gannaaw église la. Fii dëkk bi mi ngi tudd Sainte Mère Église. Ci biir guerre 39 45 bi dafa am débarquement bu fi am. Ñu ngi ci biir Normandie, fii à 10 kilomètres ci la géej gi nekk. Waaye laata loolu di am, dafa am ñoo xam ne dañ fee parachuté américains yi, ñaari contingent yoo xam ne ay soldats la. Loolu biñ ko defee fii bu njëkk, laata loolu di fi xew, bu njëkk yoon la woon boo xam ne l'empire romain ñoom ñoo fi daan jaarale li ñuy wax étain, mooy beteex, di ko def commerce diggante fii Rome ak Angleterre. Am na piédestal bi ngay gis ak kii bi ñu lay wan ni bu njëkk borne bi ci suuf, borne yu toll nii moo daan am ci yoon yi, nga xam ne ñaare diggante bi borne bi dalay wan fi nga toll par rapport ak Rome. Moo indi expression boobu ñu wax naan tous les chemins mènent à Rome. Loolu moo tax ñu bàyyi ko nii. Dëkk bi nag vérité historique bi mi ngi fi ba léegi, monument yeeg lu fi mas a nekk rek mi ngi fi. Waaye boo gisee lii fi daje ci mbooloo, li ko waral du histoire bi fi am ci guerre bi, li ko waral du église bi nekk sunu ginnaaw ci wàllu diine, mais dafa am beneen histoire léegi bu ñu créé ci biir loolu, mooy film boobu ñu wax Le jour le plus long. Lii ngay gis ci kaw muy mel ni ab soldat ci parachute yooyu ñu fi doon wàccee, ñoom ñoo créé histoire bi ne dafa am kuñ ci sànni mu càng fii ci kaw, ñu misaal ko nii. Boobaak léegi nag mbooloo mi nga xam ne dañu fi dugg di génn, nekkatul histoire débarquement Normandie bi moo leen fi indi, nekkatul histoire bi nga xam ne mooy histoire empire romain ak yoon bi fii moo leen fi indi, mais léegi film bi ñu fi joué ak histoire bi nga xam ne dañ koo créé, soldat bi fi càng, moo tax fi mu nii fii ci site yi ñu gën a visité la bokk. Dinañ dugg ak yéen ci église bi, wan leen ne leen li tax ñuy fàggandiku di coow di wax pour sunu réew góorgóorlu ci diine fonk ko, mooy dinañu fexe ba barab yi diine yi mbooloo dafay fees, mais kenn du xalaat Yàlla. Fii ñi fi ne di waxtaan yëpp histoire film bi la ñuy topp ak di nettali loo xam ne amul lenn lu ci am valeur spirituelle amu ci. Te gis ngeen ko dëkk fii, dëkk bu tuuti tuuti, église yi fi nekkoon boobaak léegi dañ leen fee bàyyi, ñoom dañu daaneel église. Kon stratégie boobu rek ngay xam ne moom la ñu fas yéene doxal, mooy duñ toj jàkka, duñ toj jumaa, waaye dañuy fexe ba kuy dem ci jàkka wala ngay dem ci jumaa Yàlla du la fa yóbbu. Loolu mooy lii ngeen di gis nii, nit ñi di jóge Amérique, di jóge fu nekk. Xam naa dinañ dugg ak yéen ngeen xool ci biir naka la nit ñi di def, ndax nit ñi dañuy sukk seen xel di dem ci seen borom, ndax dina am lu leen delloo ci wàllu Yàlla wala yu demee noonu. Loolu nag mooy ci wàllu xel ni ñuy def ak nit ñi léegi ba fàtteloo leen seen borom. Mooy dañuy dem ci barab boo xam ne ku fa dem sa borom rek moo war a nekk sa xel, ñu dindi spiritualité bi nekk ci loolu, fexe ba yow boo fa dematee nii rek photo wu def selfie, raconter une histoire, wane ne jaar naa fii, waaye dara Yàlla du la fa yóbbu. Xam naa dañuy dugg ak yéen ci biir rek xool nit ñi bu ñu àggee ci biir ñoom nan la ñuy def. Soldat bi ngeen gis ñu koy dugal ci kaw dañ koy fowee xel nit ñi rek. Te lii it ñu leen di won, bëgg ngeen bàyyi ci xel, mooy lii tàmbali di xew ci sunu jàkka yi ak sunu jumaa yi. Ñu bàyyi ci xel bu baax. Dugg xoolal nit ñi buñ duggee ni ñuy def. Fii lañ leen ko mën a misaalee, waaye jàkka, jumaa, barabu jaamu Yàlla la. Waaye xoolal li ñu fi def. Gis nga ko, aspect bi ni mu rafetee, architecture bi lépp mi ngi ci ni mu waree. Boo xoolee, waaw, ñëwal nii.
Ko nii boo ko gisee nii, li muy taaru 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 doon barab boo xam ne ci yoon barabu jaamukaay Yàlla la woon. Gis nga nit ñi ni ñu soloo dugg fi, maanaam kenn ku nekk war ma daal ak yooyu ak cachet spirituel bi dafa dañ complètement. Waaye gis nga ne mbooloo mi duñ fi jóg, waaye pour jël photo la, nettali histoire église bi ak yooyu. Te mi ngi nii, gis nga ko boo xoolee aspect spirituel bi ak ni mu rafetee ak li mu doon barab boo xam ne dëgg-dëgg ku fi dugg te bokk ci seen diine, même boo bokkul ci seen diine sax, xam nga ne barab bi barab buñ jagleel Yàlla la. Waaw, ndax gis nga ko, waaye dara kuy jaamu Yàlla du fi dugg. Tamit benn soldaaru sénégalais bu fi am jafe-jafe fan yi rek ndax wormaal sëtu Serigne Touba. Waaye gis nga lii bi ñuy defaat 25e anniversaire u débarquement bi ci lañ ko def. Lii mu représenté mooy l'archange Michel, c'est le patron des parachutes. Kon képp koo xam ne parachute nga ak foo mën a nekk ci armée it, kii lañ wax ne mooy sa patron. Kon am na un cachet spirituel, am na ci loo xam ne xëy na civil nii du ko xam, waaye ku ne ci sa ngëm-ngëm am na looy jàpp, looy fonk di ko warmaal. Waaye nag bu dee ñun wàllu Afrique ak ñi ñu ñuul ñi, du ñu bëgg mu nekk ci wàllu diine wala mu nekk ci sunu ay kilifa wala yu demee noonu. Liñ ñu tëralal rek daal ci la ñu war a tënku, comme ñoo xam ne waruñu xalaat, waruñu am bëgg-bëgg, waruñu am gis-gis, waruñu am kilifa. Daanaka loolu la ñuy wax une armée républicaine, mooy ñoo xam ne moom lépp loo xam ne dafa jëm ci am looy teg ci kaw république bi muy wàllu Yàlla wala loolu dañ la koy tere, rawatina muy kilifa diine ku nit ñi mën a gis wala ku ñu mën a màggal. Waaye gis nga ko ñoom ci seeni représentation ak lépp daf ciy feeñ boo xoolee. Waaye gis nga ko église bi ni mu mel nii, dëkk bi moom rek a fi indi nit ñi, lu ñu fi bari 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 moo leen fi indi. Waaye kenn gisoo office yaa ngi nii ak yooyu, chaise yaa ngi nii, boo fi duggoon dimanche it day fees dell, waaye ay visiteur lay am. Waaye kuy sukk wala kuy jaamu Yàlla wala koo xam xelam day dem ci boroomam moom daanaka doo ko fi gis. Loolu mooy li am. Loolu nag lan nu bëggal ci sunum réew, maanaam fexe ba xalaat yi yëpp maase woyof, gis-gis yi maase woyof ci lu jëm ci diine. Su ko defee ñoom buñ jëlee, ndax lii ci patrimoine état bi la, lii patrimoine république bi la, ñoom ñoo koy yor, ñoo koy toppatoo, ñoo koy saytu. Waaye nag Yàlla taxul lii rek aspect touristique bi li nekk ci ginnaaw te ëmb ci loolu lañ leen bëggoon a misaal nii rek. Mais dëkk la boo xam ne ci as ndëkk su tuut la, waaye lii moo fi indi nit ñi, lii rek moo leen fi indi, mooy tax ñu bëgg fee ñëw, mooy tax ñu di fi dugg ak génn, di photo, di xoole, di nettali. Waaye Yàlla moom taxul kenn jóg di dem benn barab. Ñun nag loolu moom la ñu amagum, mooy maanaam ñu ñuy dem ci barab yi di ziyaare ak di màggal, lu ci bari dañuy bàyyi xel seen borom. Mu mel ni nag lu mat a moytu la, ndax dugg ci jàkka wala dugg ci jumaa, julli woo ñaari rakk, nuyu jàkka ji, wormaal ko, sa xel dem ci sa borom, lu dul génn rek gàddu sa appareil di photo, bu yàggee rek lu mel nii lay jur. Moo tax ñëpp war ci bàyyi xel, surtout ci Jumaay Tuubaa ak màggal yi am événement yi, jumaa ji da ngay gis léegi daanaka nit ñi dañuy génne appareil yi di photo rek ak di doxee noo xam ne day mel ni xamuñu ni fii barabu sunu borom la. Rawatina nag barab yoo xam ne da nga gis ne bu ñu sañee wax bàmmeel, ay bàmmeel la nga fa yoo xam ne ci penku bi yu mat a wormaal la, ndax ñu jeexal seen dund la ci seen borom. Xanaa balaa ngaa def dara nga delloowaat sa bopp ci sa borom, màggal ko, jaamu ko ba noppi ñaan, ñaanal ka fa tëdd. Sa xel nag di door a dem sax xëy na ci ne naa def nangam pour am souvenir wala pour wane ne jaar naa fii. Waaye li mat a moytu daal mooy lii ngeen gis, barabu jaamukaay Yàlla yu ne xus te kenn jaamutul Yàlla.
Est-ce que lu jiitu film bi di jàll, est-ce que nit ñi daan nañ fi ñëwee nii?
Waaw.
Film boobu.
Nit ñi daan nañ fi ñëw tuuti tuuti, waaye boobu ñi nga xam ne ñoo daan am curiosité Ci li ñuy wax le débarquement de la Normandie. Te période bi ñu koy def mooy période mois de juin, nga xam ne américains yi ba léegi dañuy ñëw fii, dañuy dem Mont Saint-Michel ak yooyu, parce que période boobu la débarquement bi am. Waaye bi nga xamante ne léegi nag dañuy créer film bi, ci lañ fi créer soldat bi nga xam ne moom parachute la bu fi can ñu aj ko fi ba def film bi Le jour le plus long. Daanaka après nag ci la engouement bu rëy bi am, ci la mbooloo mi di ñëw ni nga ko gisee nii, ñëpp niñ ko gisee nii, te jour ordinaire la. Waaye boobaak léegi lii nga fi gis mooy li fi nekk, mooy daanaka yëf yi dafa continuer, mais dafa dindi aspect histoire bi ci wàllu romain yi, dindi aspect histoire bi ci wàllu débarquement de Normandie. Église bi ci boppam, histoire am ci wàllu diine ak li ko fi taxawal, daanaka kenn waxatu ko, mais ñi fi ñëw ñëpp, ils viennent par rapport au film.
Donc fidèles yi, ñi touristes yi nga xam ne ñu ngi ñëw fii, bu ñu ñëwee, liñ leen di nettali par ci guide yi, histoire bi lay doon wala film bi?
Film bi.
Film bi.
Fidèle moom ñëwatu fi, maanaam kenn koo xam ne bu jógee di ñëw, day ñëw parce que fii barab bu ñu war a, maanaam ci misaal, barab bu ñu war a ziyaar la amul. Dañuy ñëw parce que fii dañ fay jouer film boo xam ne c'est un film très célèbre, ñu ñëw di ko denc si kumpa ak di xool soldat bi, di ko photo. Léegi loolu mooy histoire dëkk bi, mooy histoire église bi. Leneen li nga xam ne moo ko jiitu lépp moom suulu na. Donc ñoom am nañu capacité à un certain moment de l'histoire d'écrire une page boo xam ne day am doole ba day effacer li jiitu loolu yëpp, parce que film bi engagé na ay Français, engagé ay Américains, engagé ay Allemands, engagé ñëpp. Bi ñu ko joué ba pare, mu nekk loo xam ne ça a rapporté des fortunes énormes. Depuis lors dëkk bi mel na ni ci loolu rek mooy histoire am, amatul leneen. Loolu mooy li nga xam ne moom mooy tiital nit ñi pour ñuy bàyyi xel ci yenn yi ci sunu réew, sunu diine, ndax histoire yi ñuy bind ko bindaat ak yi ñu ciy yokk ak yi ñu ciy wàññi yëpp dafay am ay intérêt moo tax. Voilà, donc authenticité ci ay barab ak ci ay nettali ak mbind yoo xam ne kenn mënu koo dindi, dañ ci am soxla lool, rawatina ci wàllu diine ak ci wàllu histoire Serigne Touba. Teel ci jóg saytoo ko noo xam ne l'aspect spirituel va rester, parce que ñii duñu créer un luxe énorme ci barab yooyu, mais ils conservent surtout l'aspect historique de la chose. Loolu nag lu mat di saytu, maanaam même bu fekkee Touba wala feneen dañuy rénover aussi, ñuy am ay vestiges yoo xam ne dañ koy bëgg a bàyyi ci biir, parce que mooy tax xolu histoire bi nekk fa. Waaw, mooy li ngay gis rek, nit ñi daal ko kii nii xool dugg, après nag ñu génn taxawaalu ji feneen. Waaye lii moom mooy wax ji, doo gis kenn ku dugg xam ne fii église la, comme ni ko suñu bokk catholique yi defee, sukk def signe de croix, jublu sa borom, nangam ak nangam. Loolu moom bokkul ci seen yi. Fii daal dañ koy visiter pour un film.
Pour un film.
Waaw.
Turu dëkk bi nga xam ne moo ngi, boo xoolee lépp diine lay woote.
Waaw.
Kon boo ñëwee daa nekk diine indi wala fii.
Mu ngoog.
Sainte Sainte Mère église.
Sainte Mère église. L'église qu'on visite, dara dootu ci mbirum Yàlla. Lépp àddina rek la ak i tappale. Ci gàttal loolu daal, asalaamaaleykum, moom lañ leen doon baaxee ci ngeen xool barab bi. À part ça, barab bu rafet la bu mat a xool, waaye nag Yàlla moom génne nañ ko ci seeni mbir daal moom bu wóor wóor. Waaw, jërë ngeen jëf, ñu leen di sant bu baax ci bàyyi xel bi.